Du vanté wu du dara, defuñu fi dara peut-être, mais def nañ fi dara quand même. Mooy am na loo xam ni ay principe la yoo xam ne dañ ko yàgg gëm. Lan moo taxoon ñu taxawul ñun doon xeex? Mooy principe yi nga xam ni mooy moom lañ mus a am, muy problème mu suñu, mooy problème mu système. Problème mu système boo xam mi ngi sosoo ca depuis 1960 ñu koy jooy. Mooy li ngay dégg greffier di ko jooy, mooy politique bi nga xam te à chaque fois moom mooy primer ci kaw lépp. Day primer sax, les politiques priment même ci kaw Sénégal, ci kaw institution yi, ci kaw texte yi, ci kaw lépp. Chaque fois les politiques sont super forts. Xam nga loolu moom, loolu dafa nekk. Léegi nag xeex bi nga xamante ni amoon nañ ko ñun, mu nekk principe yoo xam ne dañu comprendre ne lii moo mën a dimbali Sénégal. Mooy gis nañu politicien bi, li tax muy primer ci kaw ñëpp mooy dafa am fonds politique. Il a des milliards yoo xam ni kenn du ko contrôler, moo ko moom. Su ko neexee sax, comme ni ko sooy di waxee, jël ko teg pétrole sal taal bi, yaa ko moom. Dañ ko budget la bi ñu ko voté Assemblée nationale. Dafa am moo tax nga gis mën na ñëw naan ko woo Karim, jox ko loo xam kenn du ko yëg. Karim topp ci moom, ku ne xam nga pouvoir u xaalis, te gis nañ pouvoir bi foofu lay bàyyeekoo. Mu amul benn contrôle. Donc yooyu yëpp ñu gis ni moo waral tout tourne autour d'une seule personne, nit ak ay sikkam, ak ay problème am, ak ay caprice am, ak mbokkam. Sama doom munoo fexe fexe ba Mohamed ma teg la fi ma teg sama doom.
Dëgg la.
Su ma nekkee président, munoo fexe fexe ba sama doom du bénéficier wu ci présidence bi. C'est-à-dire loolu affaire nit la quoi. Léegi leen rek moo ñu mën a sauver mooy ñu fexe ba teg ay textes, def ay réformes yoo xamante ne mooy tax sa doom daa am fu muy yem, textes yi ñoo koy tënk. Yow sa poche daa am fu muy yem, textes yi ñoo lay tënk. Nga xam ne léegi après dëkk bi day nekk dëkk boo xamante ni ñëpp ci textes yi la ñuy fiyewu, textes yi nekk ay institutions yu fortes yoo xamante ni kenn du ko am benn pouvoir booy mën a foowee kenn.
Mais discours bi yàgg nga ko wax, lu tax gars yi dégloo gu ñu ba léegi?
Mais
Vidéo bi sax su ma ko seetaanee, la nga doon wax fii moom nga doon wax fii.
Merci. Léegi vidéo bi, c'est-à-dire Ousmane Sonko, Pastef bi mu ñëwee, dafa fekk xam nga Pastef ñoom seen force mooy ñoom dañoo fekk ñun li ñu doon xeex ay années, ñoom dañoo ñu capitaliser ko. Ni ñu ko capitaliser ba dañoo fekk ci yoon boo xam ñun dama ko wax chaque fois ne leen ñun dañoo xam fi ñu jëm, nekkuñu ñuy xeex rek topp ndiraan gi di daw. Dañoo xam li ñuy xeex, dafa leer, dañoo xam yoon bi. Maanaam maa ngi nii dem Touba, dama xam yoonu Touba, xam naa Touba, xam naa nu ñuy demee Touba. Mënoo ma laa jël ci yoon bi di la yóbbaale, nga fexe fexe ba ma bàyyi yoon Touba, ndax xam naa yoon Touba. Yow ñaar mooy am: soit nga wàcc bàyyi ma yeggale sama yoon Touba, wala nga ñëw ñu ànd dem Touba. Léegi loolu ay problème bi ko fait. Léegi bu ñu ñëwee ba ànd ak yow, da ngay ñëw gis na Ousmane Sonko bi mu ñëwee, dañu dem seeti ko, toog ak moom, ñu def live, ñu posé ko question, point yi nga xam ne yii mooy point yi nga xam mooy problème mu Sénégal, mooy problème mu li mooy moteur bi mën a régler Sénégal. Ci lañ ko posé question yi, mu jël ay engagement devant tout le peuple sénégalais. Mooy ci wàllu fonds politique, caisse noire, mu ne ma dafa xaraam ti faa xam.
Waaw.
Fii la ko waxee de, fii la ko waxee. Fii la waxee dafa xaraam. Mu wax ma ni ma ci la ma wax affaire justice, indépendance de la justice, ni ñuy libérer justice sénégalaise mooy indépendante, ni pouvoir de ni président war a bàyyi di siège au conseil de la magistrature. Nu ñuy def ba diine bi sax, diine bi nga xam ñun moo ñu ñor, mooy suñu xeex yëpp, nu ñuy def ba diine bi nekk loo xamante ni màggal, gàmmu, Popenguine yëpp nekk loo xamante ni ay budget la ñuy voté assemblée nationale. Waaw. Mu ne ay budget la ñuy voté assemblée nationale, du rek c'est président bi day ñëw rek mel ni koy jaxal wala jël benn sac rek dem jox ko sëriñ bi wala mu jox ko bëkk néeg bi, kenn du xam lan la, parce que mi ngi ko jël ci fonds politique am. Après moom day am lu ko redevable ci diggante nit ki ak sëriñ bi, te fekk sëriñ bi ñëpp la fi nekkal, nekk lu fi yow kese. Loolu sëriñ bi moo ko moom, da nga ko war a jox, mais dafa war a jaar fi mu war a jaar, mooy dafa war a jaar assemblée nationale, mu nekk budget bu ñu voté ne lii mooy budget bi jëm Màggal Touba, lii mooy budget bi jëm ci jàngu bi, lii mooy budget bi jëm Kaolack, lii mooy jëm, c'est-à-dire loolu moo nekkoon loo xam ñun loolu dafa du Ousmane, du Pastef moo ko indi de, suñuy principe la ñun, lu ñu gëm la. Muy questionnaire, merci, suñuy principe la, suñuy combat la ñu, muy questionnaire bu ñu bind di ko ci poser point par point, muy répondre bu nekk luñ ci soxla mu jox ñu ko. Nekk nante nag luñ ko ci laaj mu jox ñu ko. Comprendre nga, luñ ci soxla rek moom, luñ ci bëgg dégg la ñuy wax. Mais en tout cas ñun tolloon nañ foo xamante ni gëmoon nañ ni combat bi fi mu toll nii ak li ñu dund depuis 60 ans. Donc nit politicien bu jëlee engagement bu toll nii, amul sañ-sañu war lii quoi. Mënul nekk quoi, daf ñuy convaincre. Parce que kaa ñu dem, xam nga kaa ñu ko naan ku wut fu mu fanaan ak ku wut ko xobetali. Donc kooku dellool buntu bi, du leen mënu leen xuloo, mënu ci am problème. Dellool buntu bi.
Moom mu accepté nangu con.
Mu accepté. Alors ñu dem, mu ñëw ba tudd ñu ñëw nag ci.
Moo tax jamono yooyu ku laaloon président Ousmane Sonko, Karim
Non, parce que amul, parce que dañoo gisoon ni ci géewu politique bi. Ci géewu politique gis ñu woon benn homme politique boo xamante ni.
Et puis ñu nangul la ko, oui.
Waaw, gis ñu benn homme politique boo xam ne jëloon na engagement. Engagement yi Pastef jëloon. Non, gis ñu ko woon. Ñu ñëw nag ci kii bi, ci capandaw bi mooy ban homosexualité. Foofu la nag moo xëdd kaaba gi nag. Wàllum góor jigéen bi nga xam dafa ñëw taxaw carrément ne ñun de bu ñu amee majorité assemblée nationale dañuy criminaliser homosexualité. Moom la ñuy mooy loi bi ñuy njëkk a dugal pour criminaliser ko.
Loolu dégg nañu ko si.
Wax na ko fii de. Waaw, léegi loolu bi ñu ci waxee, waxtaan nañ si. Mu wax ko, bi mu ko waxee, bi mu ko répété ba rey, xam nga fii sax wax bi leerul woon parce que fii dafa xawoon frôlé rek, mais bi ñu demee ba mu dem toog ci benn télé de la place wax fa loolu, man ci laa xëy créé mouvement tuddee ko Ànd Sàmm Sonko. Fekk ñun Ànd Sàmm Jikko Yi dañu doon xeex pour xeex pour les valeurs. Ma ne nañ dugal Ànd Sàmm Sonko parce que kii engagement yi mu jël nii, li ñu war a fexe mooy bu ko puso laal. Na dund kii, na am jàmm, nañ ko protéger ba mu jot ci institution yi, parce que lii mu engagé woon il faut à tout prix ñu gérer.
Très bien.
Léegi nag ñu def lu ñu mësul def en tant que société civile. Doyen dina ma mën a seede, ñun société civile ànduñu.
Ñoo benn parti politique.
Dëgg la.
Ñun faruñu fenn.
Du seen rôle sax.
Mais des fois nit dina yegg ci engagement boo xamante ne ñu ne non, lii moom waaye jar na sax des fois ñu xaw a mbartalu, parce que kii nag engagement yi mu jël ñu non, ah non, sama gars yi, faut que ñu dem nag soutenir ko. Ci laa commencé, ci laa taxaw man Karim, man ma taxaw am problème ak sunu mouvement Nitu Dëgg. Parce que ma ni gars yi affaire bi Pastef la de, Sonko la de. Bi ñu defee vidéo bi nag, ma commencé ne ko ñun dañuy sol dallu weñ campagne la. Lii moo indi suñu pacte ak Sonko.
Très bien.
Ñu commencé nag def suñuy campagne, amul fu ñu duggul, amul lu ñu waxul. Bu ñu ko laalee ñu ne bu ko kenn laal. Depuis 2000, xam nga li vidéo bi kañ la woon? Vidéo bi 2018 la, 2018 fin wu 2017, début 2018. Ñu ñëw élection, man élection 2019 damaa gëmoon ni Ousmane Sonko day gagné. Boo seetee jour élection 2019, lendemain bi dama dem place de l'Indépendance ne élection yi dafa war a am deuxième tour. Parce que boo boole li Idriss Seck am, li Pastef am ak li yaa notre troisième bi.
Très bien.
Li mu am, ma ne bu ñu ko boolee mooy ëpp li Macky Sall am, pouvoir bi am, donc dañu war dem deuxième tour. Jour dañu ma arrêté foofu noonu. Dugg naa ci prison. C'est-à-dire pour wax la quoi, nga comprendre tellement on était tellement engagé à ça. Léegi nag li indi rappel à l'ordre. Après ñun on a créé Nitu Dëgg. Bi ñu demee si Nitu Dëgg bi moo jiitu lii. Ñuy dem di dem, li indi rappel à l'ordre mooy c'est les maanaam di leen rappeler à l'ordre. Fa zakri ina fata zikri. C'est zakaru man yasha, maanaam fàttaliwaat, fàttali wareef la ci ñun. Ñu fàttaliwaat ñi nga xam ni ñoom ñoo fi jël engagement yu kenn musul jël. Mais li doy waar mooy bi ñu jëlee engagement, li jiitu ci engagement, xam nga Yàlla maanaam amul yonent bi, yonent yi mu yónni yëpp, àdduna bi li mu fi teg yëpp, li mu fi teg mooy li mu bëgg mooy justice. Parce que sans justice dara du dem. Justice mooy indi jàmm, mooy justice ci lépp nekk. Injustice day créer ay monstres. Waaw, lan moo tax ñu jàpp Doudou te jàppuñu Karim, te Karim li mu def moom la Doudou def? Wa ma Doudou moo ma gën man, wala papa Doudou moo gën sama papa? Nga dem di Doudou dem di fajul, maanaam Karim dem di fayal fajul ba fajal boppam. Loolu mooy indi fitna. Àdduna yi ngay gis, foo gis fitna am, bokk na si li ko sabab mooy Justice, Yàlla daf ci insister ba Alxuraan dafa ni juge yi ñett lañ, ñaar ñi safara lañ jëm.
Ah oui, injustice.
Donc cër bu doy waar la, du lu ñuy foowee. Ku xamul justice, Juge bu xamul sa engagement, yaa ngi foowee lu doy waar.
C'est quelque chose de fort.
Léegi nag ñoom dañoo jëloon engagement ne dañuy libérer justice bi. Imaginez ñu dem en politique, yow koo xam ne yow injustice ñii dañ la ko bëggoon teg, donte am na si yoo xam bi ngeen yëkk si pouvoir bi sax ñun leeratul si ñun, xamatuñu, parce que yi ñu ci gis yoo xam mënoon nga ko leeral, leeraloo ko. Dañ la ko bëggoon teg, Sénégalais yëpp jóg ne kenn du ko laal. Parce que kaaw Karim Wade, parce que kaaw Khalifa Sall, parce que kaaw, parce que kaaw, parce que kaaw. Léegi yooyu yëpp tax askan wi jóg ne kii dañuy nekk bouclier ci moom, parce que moom bu ñëwee daf ñuy criminaliser homosexualité, bu ñëwee lii ñuy def di ko def les hommes politiques di ci xeex, jël justice bi di ko dóor ci adversaire politique yi, day dañ. Kii bu ñëwee fonds politique day xaram, nee na dafa xaram, kon moom dootu ko laal. Kii bu ñëwee góor jigéen day njëkk a criminaliser. Kii bu ñëwee, kii bu ñëwee, kon kii li tax gars yi bëgg ko taxal, def na erreur, mais il a le droit dem fu ko neex. En tout cas viol ñun gëmuñu ko. Ñëpp taxaw ci problème lu ñu ko jiñ, ñi ñi taxaw ne loolu kenn du ko laal, parce que loolu moo nekk suñu Alors si biir loolu ñu dem di xeex, di xeex ba taxaw ko, ñoom ñu ñëw falu en politique déjà rek ci campagne par exemple bi nga xam ne dem nañ si élection présidentielle yi, ñun ñëpp ñu ànd si dugg ci kaso, génn, ànd ak ñoom ba fal leen, 87 personnes dee ci.
Absolument.
Ñëpp taxaw, chaque jour dañuy taxaw def ay live di génnee xale yi, génne leen, nañ ànd xeex. Di da ngay dem si kër sax ñooy la xale bi dee, yow la doon seetaan fii.
Oh là là.
Yooyu quoi, c'est-à-dire nga xam ne yow, mais parce que da nga jàpp ni lii jaamu Yàlla la.
Bien sûr.
Da nga jàpp ni ñi dee noonu shahid la, tama loolu laa gëm. Ah, Yàlla Yàlla yóbbu ñëpp àjjana, parce que dama gëm ni dañoo shahid, parce que Sénégal moo taxoon ñu di ko def. Ñoom ñoo wàcc seen yoon, mais ñu doon xeex wàccuñu seen yoon. Ñoom peut-être am nañ déception, mais wàccuñu seen yoon.
Très bien.
Léegi ñu dem, bi ñu demee ba nga xam ne ñoom toog nañu ci pouvoir, mais imaginez après présidentielle ñu dem nga war a def élection locale, législative, nga dem campagne législative, nga dem yow yu ngi xeex pour nga am justice, yow xeex erreur bu ne def nga ko fi, ñu taxaw la, kenn du la laal, ñu ne kenn du la laal. Yow nga dem buntu kër Lat Diop taxaw en étant premier ministre du Sénégal, nga taxaw ci cëru premier ministre, taxaw ne Lat Diop mii bu ngeen ko defee maire, après mandat dañ koy tëj ci kaso bi quoi. Yow déjà moom nga justice bi, yow humilier nga justice sénégalaise, yow déjà dugal nga sa loxo ci justice bi, def nga sa làmmiñ ci politique bi, dugg na ci justice bi. Yow lu ñu doon xeex depuis presque 9 ans wala 7 ans wala 8 ans, këpp nga ci suuf. Ok, ñu ñëw, mën nga ko wax politiquement, ñu ne bon, mais xamal ni magistrat bi nga xamante ni tey moom moo war a régler problème wala Diop, wala boog mu war a topp dossier la Diop, indil nga ko problème yow. Parce que def nga ci sa làmmiñ. Ñu jógee foofu nga dem Agnam, dem si buntu kër Farba Ngom, kii moom teelee mujjee campagne ndax dañ koy tëj. En fait en tout cas yow da ngaa mujjee nekk yow monsieur le juge, nekk l'avocat, nekk greffier, nekk kii, yow yaay yow nga mujjee nekk lépp yow. Est-ce que comprendre, c'est-à-dire saltel lépp.
Greffier moom ñoom jiw duñ ko nangu.
Tu vois ce que je veux dire? Léegi rappel à l'ordre bi ñu ko indee ñun. Bi ñu gisee ni ñii commencé nañ wàcc yoon. Ci lañ commencé nag indi, ci lañ indi idéologie rappeler à l'ordre ci li ñu engagé woon.
Et c'est un combat noble aussi,
ci fonds politique ci fonds politique, ci dafa xaram, ci homosexualité, ci plein plein de choses yoo xam ne ñoom ay engagement yu ñu jëloon ñoom. Léegi nag comment se fait que xam nga yaa ngi wax arrestation yi.
Yaa ngi naan comment se fait que ñu mën a dund arrestation yi nii, ñu tout le temps ñuy mandat de dépôt, di mandat dépôt, di mandat dépôt. Mais xoolal lan la ñuy mandat dépôt ñi ak conditions yi ñuy mandat dépôt ñi, ak bu fekkoon respecté nañ seen i engagement, nañ agsi foofu noonu.
Bien sûr, c'est très important.
Xoolal kaaw Lat Diop laa lay wax par exemple. Dañ ne benn nit moo ne moom dafa corrompre Lat Diop, c'est-à-dire un corrupteur ak le corrompu. Léegi Lat Diop mooy le corrompu, léegi corrupteur bi mooy booy bi ko corrompre. Léegi booy bi ko corrompre moom dafa dem, moom moo dem dugal kii, porter plainte ne kii corrompre naa kooku, war naa foofu dem.
Mi ngi dox soxlaam.
Mu dem, non, yomul ci doxi soxlaam de. Day ndaataagu dangal la ànd ak parti politique, c'est-à-dire lépp day delluwaat ci politique. Day gis yow léegi soo xëccee comme li maître doon wax sànq, boo xëccee, boo ñëwee ci ay politique bi, bu ñëwee si avantage wax wala si intérêt gouvernemental, bu ñëwee ci relation ak ay kii rek, da ngay dugg ci gaalu politique bi. Loolu nag moo nekk ci secteur yëpp.
Très bien, dinañ ñëwaat.
Il faut les rappeler à l'ordre pour ñu dellu soit ci engagement yi nga xam ne defoon nañ ko.
C'est très important.
Léegi ma daaneel par exemple, man dama xam nga gars yi, balaa ñuy wax ay Farba, balaa ñuy wax kii, damay daanele foofu rek. Balaa ñuy wax Abdou Nguer.
Badara Gadiaga, oui.
Assane Diouf, Badara Gadiaga, Bachir Fofana, xam nga ñooñu leen tudd sax pour man, parce que ñooñu c'est des, xam nga ñooñu ay lan lañ. C'est des, maanaam ay otages.
Otages politiques.
C'est des otages politiques, sont pas des détenus politiques.
Quand même.
Détenu mooy ko def. Mais man dama ni ñi nga xam dañ leen di jàpp ne dañoo def te mënuñu leen atte ba tey, mënuñu ko justifier, mënuñu ko leeral.
Quand même.
Lat Diop, léegi Farba Ngom par exemple. Farba Ngom ñu ne dafa def. Mais Farba Ngom, juge Sénégal teg tribunal justice dafa am ay textes yoo xam moo leen boole, am nu muy doxee. Médecin moo ko xool, maanaam juge d'instruction bi mooy dem ordonné, ñu dem jox médecin mu xool ko, saytu ko ba xam ni kii condition feebaram mayu ko mu nekk ci kaso bi. Mais yoon la, yoon yow da nga jàppoon pour Sénégal, yoon moo koy doxal, doo bàyyi yoon mu doxal li muy doxal. Léegi à chaque fois parquet bi nga am pouvoir, Farba Ngom, parquet bi mën na koo bàyyi ci kaso bi.
Loolu war na changer, oui, war na changer.
Léegi procureur bi, man dama koy poser question rek di ko laaj quoi. Fa laay daanele. Ne ko mais en réalité nu mu tudd sax, Ibrahima Ndoye xaw. Mais ne ko moom xanaa dafa fàtte frère am Bassirou Gueye. Dafa fàtte frère am Bassirou Gueye. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Lan moo fi xew ci diggante bi quoi, ba Ibrahima Ndoye bëgg taxaw moom léegi di xool lu neex homme politique yi, ba ku yëngu wax benn mot bu ndaw rek ñu interpellé la? Fan la ko teg? C'est une question qu'on lui pose en réalité. Ba pare à chaque fois parquet mën na taxaw di pare pour sacrifier ay nit, xataraay à tout prix pour téye nit ci prison bi, te loo xam ni justice bi sax nangoo ko. Léegi juge bi sax, pouvoir bi mu am, procureur moo ko ëpp doole, parquet bi moo ko ëpp doole. Da ngay wax ñu ne la juge bi su visé, mais su ma jumee nga wax ma, juge bi su visé benn article tant wala article tant, il tu kii procureur su visé article tant wala article tant.
56 à 100.
Waaw, à 100, ma ne juge bi daa naan man je suis obligé ma mandat dépôt la.
Plier wu quoi.
Sama pouvoir mënu ci dara.
Loolu war nañ ko jooyante.
Loolu moom lañ doon jooy.
War nañ ko jooyante.
Ousmane Sonko jooy na ko ba tey. Léegi ñu tax ñun ñu war a nangu ñun Ousmane Sonko taxaw moom, ah taxaw moom en réalité nekk koo xam ni ñun dañoo àndoon ak moom, défendre ko lu ne pour Sénégal libre ci justice, moom mu taxaw, day taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, saaga magistrat yi, wax leen naka sudul noonu, ngeen baal ma ci baat bi quoi, dem dal ci kaw société civile bi, wax leen baat bu dul noonu, attaqué leen, wax leen lu nekk ci koo xam dafa représenter institution bu mel ni Maanaam premier ministre du Sénégal.
Quand même. Très bien.
Texte yi ñoo ko couvrir moom ba nga xam ne kenn amul droit laal ko. Est-ce que texte yi askan wi ñoo ànd dem jébbal Assemblée nationale pouvoir boo xamante ni mooy tax ñu def texte yi?
Defee ko noonu. Am déet, C'est la grande question. Dinañ ñëwaat ci yow.
Ok, donc loolu rek laa bëggoon expliquer.
C'est important.
Léegi nag moom, ok, moom fi ma daanelee mooy maanaam moom, xam nga soo demee chambre cour suprême, nga dem ci cour suprême 37, su ma jumee maître na ma gindi, maanaam huit chambres cour suprême yi, ñoom ñëpp ñoo taxaw vote, ay vote sax lay nekk, wala boog mën na nekk 37 magistrats wala 40 sax mën na ko Waaw, huit chambres réunies, ah ñu taxaw booloo daal ne daal di rejeter sa rabat d'arrêt.
Chambres réunies, waaw.
Nga taxaw yow 37 magistrats nga ni dañ leen corrompre, saaga justice. Non, dañuy waxtaan rek. 37 magistrats, Macky Sall loo xam naa kon aay na moom.
Waaw.
Waaw.
Ay na moom.
C'est que xool nga loolu léegi, loolu yow après nga def ko dara du la ci fekk.
Ah oui.
Yow benn nit su ne yakkataan sax, te yakkataan mooy baat bi gën a rafet de. Moom dañ koy instruction di enquête ci yakkataan.
Oh là là, oh là là.
Man juge bi laa xamul juge d'instruction bi lan lay enquête ci yakkataan, lu muy seet ci yakkataan pour xam lan moo war a téye Badara Gadiaga ci
Très bien. Alors Jules, sur la question, xëtu tribune bi ñëw na ci, ah maa ngi koy wax léegi ci mandat de dépôt yi ni mu gaawee léegi à gogo, prison bi ni mu feesee actuellement, la liberté.